Amis fidèles internautes yu Sénégal 7 TV, bonjour, bonsoir, où que vous soyez. Merci de rester fidèle au programme de notre chaîne TV. Am mbégte tout le temps di ci ànd ak yéen, di leen wax gën leen di abonné, di bës cloche bi pour recevoir toutes les notifications, mais également ngeen dem ci site web bi sénégal7.com, man ko également visiter pour am accès ci information yu am solo en temps réel avec l'équipe rédactionnelle. Tout le temps ni ñu koy defee rek ci round up, waxtaane lu jëm ci tolluwaay réew mi, di ci ànd ak imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Du ku ñu présenté ti borom xam-xam, macha Allah. Téléspectateurs yi, internautes yi di ko namm, di ko yàkkamti. Imam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, mon père, comme disait Abdallah, ñu ngi dellu di la ziar, di la baalu àq, di la baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla baal ñépp àq. Abdallah.
Waaw.
Foo toog a teg nit ne ko baal ma àq.
Baal ma àq.
Baal naa la àq, baal naa la àq.
Baal naa la àq.
Parce que àq dafa sew.
Dafa sew, mën nga ko
amee sew sew boo xamante ni doo comprendre. Moo tax foo toog ak nit rek ne ko baal ma àq, mu ne la baal naa la àq, nga ne ko Yàlla nañu Yàlla boole ak ñun soog a continuer. Ñu ngi nii téléspectateurs yi, moo xam ñi nekk ci clavier yi la, mooy portable yeeg, ordinateur yeeg, yeneen ak yeneen. Di nuyu tamit ñi toog ci télé yeeg yooyu, wala boog ñi nga xamante ni bu ñu demee ba ci biir ñu dagg ko, séquence boobu neex leen, ñu seet ko ay yoon.
Équipe digitale bi.
Ñooñu ñépp nag ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla li ñuy yéene, Yàlla na ci Yàlla jiitu. Parce que ñooñu ñooy tax Sénégal 7 di taxaw. Ñooy tax Sénégal 7 di nekk. Kon ñu mel noonu, ki tax nga nekk da nga koy nekkal. Ndax boo ko nekkalee nekk, mu nekkal la nga nekk. Loolu dafa mat a bàyyi xel te mu nekk lu am solo. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, moo xam ñi nekk ci diaspora bi la, moo xam tamit ñi nekk ci réew mi wala fi ñu feccante ko. Yàlla na Yàlla mottali leen seen yéene ci li ngeen bëgg.
Amiin.
Di ko wut foofu.
Amiin.
Ñu ngi leen di ñaanal, dee leen ñu ñaanal.
Am na solo.
Di ñaanal tamit borom kër gi. Yàlla dolli ko wér, di ko massawu. Di ko massawu tamit, Abdallah.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, bon, kenn du yéene nit safaan. Waaw, parce que ku nekk da nga koy natt ci sa bopp ne bu la daloon. Pape Ngagne, bon, li ko dal nii, Yàlla génnee ko, génne ko ci, Yàlla na Yàlla effacé loolu ba mu set wecc. Ba nga xamante ni tey dootuñu dellooti ci convocation wala leneen lu mënti doon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko massawu, di ko encourager ci voie bi mu jël, parce que nag, quoi qu'on dise nag, yàgg na bégal nit ñi. Yàgg na invité ay nit. Yàgg na sagal ay nit. Jamono nag moo ni tëddee. Waaw, tey day neex, suba mu xaw a naqari. Su ko defee loolu yëpp dafa mat a xam. Yal na Yàlla jàppale ko, jàppale. Ñu ngi koy nuyu. Bu ma ko nuyoo, nuyu naa waa kër gi yëpp. Ñu jéggal ma ci téléphone bi, maa ngi koy def Silencieux.
silencieux. Am na solo. Mi ngi noonu, ni mu ko waxee sànq rek, sunu doyen, sunu confrère, sunu grand frère Papa Ngagne Ndiaye, ni mu ko waxee rek, ñu ngi koy ñaanal wér ak fan gudd ak yokkute gu baax a baax, te di ko gën a masawu, ni nga ko waxee sànq rek, ndax nekkoon vraiment keroog ajjuma bee passé, ajjuma bu xaw a naqari ci xolub ñu bëri ñi nga xam ñu ngi koy safoo, ndax it wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee sànq, yàgg na bëggal askan bu Sénégal à travers vraiment son franc parler, mais également li nga xamante moom moo di lii di style bi nga xamante moom la, style bi muy animé son émission. Je pense que ne li ma ko faral di waxee, ku ko ci miinul moom dootoo ko ci miin, parce que moom il a été toujours comme ça. Yaakaar naa ne métier bi nekkatu ci taalibe, sëriñ la ci, maanaam daf ko tarbiyu, dafa nekk koo xamante ni daf ci am vécu. Je pense que ne donc loolu c'est important. Kon imam, keroog xam naa dañ ci ñëwaat rek, parce que aussi nekkoon na àjjuma boobee passé, àjjuma bu doy waar. Moom li ko indi mooy émission Faram Facce, moo invité Doudou Wade, ñu woo ko ci, moom it mu dem avec vraiment responsabilité, parce que sax xaarul convocation, mais dafa anticiper convocation, woo te wax ne dina ñëw wuy si ci yoon. Donc ñu diglu ko, bàyyi ko mu ñibbi. Mu nekk loo xamante ni aussi xëy na xel mën naa daal jàpp ne du rek justice bu la woowee rek xëy na sànku nga.
Non mais déedéet, justice bu la woowee tamit, dafa fekk ne am na lu ñu wax, am na lu wala lu ñu dégg, wala am na lu ñu def, mu xool, ñu xool ci loolu, convoqué la. Man gis naa ni ni mu def sax moo gën a jaadu. Bon, waxuma la sax wuyu avant l'heure wala wuyu avant convocation bi di ñëw. Loolu wane na ni bàyyi na xelam ci wàllu justice su réewam. Te beneen bi ci des, def na benn acte boo xamante ni tamit acte bu doy waar la, signal bu doy waar la, mooy jëlaale ay matuwaayam ci au cas où ñu téye ko fa. Man gis naa lecture boobu, def naa ko, parce que boo xoolee vidéo yi da nga gis ne tegale na ay yéreem ba pare sol capuchon.
Kon préparé na ba wax ji mu wax, lu ko ci nama fekk mu assumé ko. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni jàmbaar moo koy def. Ndax am na ñoo xamante ni tey mën nañ leen a woo, ñuy wiiri wiiri di jaar gauche ak jaar droite, naan waaw mënuma wuy seeg, defoo ma nii ak defuma naag. Xam nga, comme ni nga ko gisee ci image yi ni gis nga. Kii ku ko xool nii xam ni demul bureau. Kii ku ko xool nii xam ni demul pour jàpp ne dana dellu si. Jàpp na ni bu demee du dellu si, mu sol solukaay yoo xamante ni ngir buñ ko téyee. Bon, def na li ko war, mooy convoqué nañ ko ci ay wax, dem na leeral li mu wax, bàyyiwaat nañ ko mu dellu si. La vie continue, mais ñu ngi koy massawu ci coono bi nga xamante ni xaj na waroon na ko fekk bureau wala mu fekk ko ci ay biiru njabootam, ay terewul mu dem egg fa muy egg, wax la muy wax. Di remercier nag, di remercier suma juumul sax wàllu ñi ko doon enquête ak ñooñu, parce que nekk nañ ñoo xamante ni bu dul woon ak ñoom réew mi day gën a jaxasoo. Ndax tamit nag wax bu jibee rek foog mu am ku nekk nu ngi koy analyser. Waaye buñ ko analyser nag féetale ko ci ñun. Waaw, parce que maa toog ci pouvoir bi rek, maa toog ci chaise bi rek, bon, ku sëqat wala leneen ak leneen, dama lay woon sama doole wala dama lay jaay doole wala leneen ak leneen doon moom. Loolu moom ci suñ côté tamit ñun dañ koy bàyyiloo xel ñi nga xamante ni ñun moom lañ nekkal. Ñu xam naa ni moom ñee toog fee di enquêter moom du ñu enquête nit mukk di ko teg loo xamante ni teguwul, wala ñu koy wax loo xamante ni waxu ko. Moom luñ la woo wax la ci rek, dañ la ko war a woo laaj la. Boo ca tontoo lu dal seen xel ak lu dal xelu li ñu bind ci texte yi, dañ lay bàyyi ba immédiatement. Boo ca tontoo yeneen safaan moom, ah, leneen mën na la ci fekk. Mais soo xoolee nii xam ni moom sóoraale na lépp.
Si wax ji buñ ci dellu siwaatee.
Man waaw, war nañ ma ko leeral parce que Yàlla xam na ni dégg naa rek ñu naan ay affaire coup d'état, coup d'état, coup d'état. Waaye dégluwuma waxam moom mii. Moom mii xaw ma sax lu mu wax. Xaw ma lu mu wax ba ñu woo ko.
Non, moom waxut, dañ moom.
Dañ ko woo en tant que ko invité nii.
En tant que présentateur, en tant que responsable émission Ci loolu lañ ko
bi. Ah, d'accord. Waaw, waroon nañu woo Birane Ndour nag.
Ñu bëri nag ne nañu waroon a woo.
Ah, waroon nañu woo Birane Ndour.
Lañu waroon a woo.
Waroon nañ non ji du ñem ci Birane Ndour dong de.
Ah.
Waroon nañu woo technicien bi parce que fii lu jàll tuuti mii la.
Waaw.
Lu jàll tuuti la. Lu tax ba nga koy jàllale waroo, lu tax censuré woo ko woon?
Censuré woo.
Te ku xam Pape Ngagne nag, boo koy bëgg wala nga koy bañ, da nga xam ni boo waxee lu wax ah ah ah, da nga dégg ah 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 ja.
Waaw.
Waaw. Ah, jëla ses responsabilités la lay wax.
Waaw.
Soo koy wax fi saa si da na jëla see kooku moom.
Say propos
ba lii xewagul ci moom ak ba bi mu xewee yépp laa ci boole yem. Boo ñëwee wax lu waxuwul, dana ni la ah ah ah, loolu yaa ko wax. Yaa ko siife, yaa ko signé. Nga ni man maa ko siife, man maa ko signé, mu ne la on avance. Kooku nag wax dëgg Yàlla nag, Abdou, yow boo ma invité ma ñëw toog sa plateau, ñu war a def benn émission, nga posé ma benn question, ma dugal ci lu ca bokkul.
Dama laa war a recadrer. Ok.
Ma dugal ci lu ca bokkul nag, recadré bi mënta weesu ah yooyu sa wax la, du sama wax. Wala ma ne ma femm la ne la ah ah.
Waxewaat wa mënoo ko woon waxee.
Mënoon nga ko waxee neneen, waaw. Mënoo ko woon a seet ni dinaay dégg yooyu. Lu muy bëri di ko ci wax, di ko wax moom Pape Ngagne. Léegi nag ku mu femm nag nga continuer wax say wax. Su boobaa nag buñ ne responsabilité yi moom la. Parce que posé wu ko question ne ko est-ce que coup d'état mën na am ci réew mi? Déedéet. Kon moom mënuñu ko ci sama xalaat. Xawma nag nu justice di tëddee. Waaye le fait que posé wu ko question ne ko loo xalaat ci wàllu coup d'état, ki ñëw tudd ba wax ay affaire coup d'état ak yooyu, kooku moom moo yelloo jox ka nu ñu koy tuddee ay demande d'explication.
Mais par rapport ak propos, nan lañ war a gën a sàmmaate wax ji? Parce que leader politique tout le temps aussi ñoom ñooy faral di yëkkati kàddu yu ni mel ci penc mi. Est-ce que tamit jotul ñu soigné waat les propos, seggal wax yi?
Y a pas de, gis nga, amul lu gën balaa ngay wax, hein, avant de parler, comme ni ngeen koy waxee, vous les Français.
Faut manier la langue sept fois.
Il faut, voilà, merci. Ñii ne il faut tourner la langue 1000 fois ou 2000 fois ou 2000 fois ou 3000 fois. Wax dafa mat a xoolaat. Parce que Yàlla, mon ami, mon père Ablaye, Yàlla lii tax nga mën a wax nit ñi comprendre la. Daf ko wutal ñaari kaso. Wala boog daf ko wutal kaso ba pare wutal ko grillage.
Barricade ko.
Bari waxuma barricade ko sax, waaw, lu raw barricade, waaw, voilà, indil nga ma mooba lu raw barricade. Parce que sa biir gémmiñ, sa làmmiñ a fi nekk, te boo ko boyalee rek mu lekk la. Làmmiñ woowa am na luñ doxale ci diggante bi, mooy ay bëñ.
Xam nga ku dajale sa ñaari bëñ, doo wax lu nit xam. Man samata najaa. Xam nga loolu lu muy tekki?
Lu muy tekki?
Ku noppi mucc.
Mucc.
Man samata najaa. Léegi nag Yàlla may la làmmiñ, indil la bëñ, ba pare nag wutal la ñaari tuñ. Mooy ni muri naa, muur naa baas bi ci kaw, muur naa ko ci suuf. Booy wax, del seet li ngay wax. Booy wax, na nga xam li ngay wax. Yii nag bu dajee te yow doo ci bàyyi xel benn bés a ngi ñëw da nga assumer. Mooy ni la nga wax da nga taxaw. Parce que nag gis nga lii misaal la ci àllaaxira de. Lii xew nii ci àdduna nii, misaal la ci àllaaxira. Iba Ablaye, am na benn aaya bu ko wax boo xamante ni dana ñëw ci kanam. Aaya boo xamante ni danaan bis bu ñu taxawee ci Yàlla, gémmiñ di wax, làmmiñ di wax, loxo di wax, tànk di wax, lépp lu mu mënti doon. Dafa mel ne ordinateur boo xamante ni dañ koy branché muy wax. Moo tax looy mënti wax, ma nga nekk ci suratu Yaasin: al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum. Waaw, boo demee ci suratu Yaasin da nga ko fa fekk. Loolu dafa nekk loo xamante ni Yàlla alerté na ñëpp ci wàllu àdduna, alerté na ñëpp ci wàllu àllaaxira. Donc looy mënti wax, lu mënti doon, na nga ko xool. Te boo koy wax ba pare, yow mi koy wax, xamal yow, xamal sa bopp mooy lan. Yow kilifa nga. Boo deful sa bopp kilifa tamit ci âge, jàppal ni mu kàllaf nga. Yàlla def na la kilifa. Te kilifa buy wax dafa war a xool la muy wax, ndax day yee fitna, ndax day blessé doomu aadama, ndax tamit day taal am réew, wala day yëngal. Tey ji xam nga l'islam pouvoir la, mais am na loo xamante ni boo ko waxee ci l'islam, jullit Yàlla fiy fekk, yatt la fiy fekk, parce que dafa am limite bu ñu la tegal. Pouvoir tamit de même, dafa am foo xamante ni fa nga war a yem. Loo bëgg-bëgg buzz te war a dépasser buzz, Duudu xam nga war na Duudu Wade war na dépasser ay buzz, war na dépasser ay kii, ay ñu kenn xamul, war na dépasser tamit ci boppam opposé pour opposer. Mooy lan? Nekk opposant parce que dama bëgg sa tibb suuf xëpp ko ci cere ji. Parce que nag Yàlla teral na ko, Yàlla teral na ko jaarale ko ci Sénégal, Yàlla teral na ko jaarale ko ci Sénégalais yi. Kon ku mel noonu, li ñuy séntu ci yow, da ngay xool jamono ba nga fi nekkee, Yàlla teral la, jox la pouvoir, wala nga jege ku Yàlla jox pouvoir, nga nekk fi président groupe parlementaire, xaw ma nekk na fi ministre, xaw ma lu mu fi nekk ci diggante bi. Donc yii yëpp nga dajale ko, nekk ci pouvoir bi, nekk fa ñuy décider loi réew mi balaa ñu koy appliquer, fañ koy voter, nga nekk fa. Loolu bu la jàngalu dara, te lim wax nag, natt na ko ba xam ko, ah soo ko wax, natt na ko ba xam lu ko cay fekk. Parce que du loo xamante ni ci plateau bi la ca xelam dem rek ne yar mu xëy wax ko, déedéet. Romb na plateau bi parce que jiitu na assemblée. Romb na assemblée parce que toogoon na ci ay bango école jàng. Beneen bi ci des, liir na li nga xamante ni mooy suñu institution yi, liir na ko, li ko droit may ak li ko droit mayul xam na ko. Donc bu demee ba egg fii mu egg nii, wax dëgg Yàlla war a nekk koo xamante ni tey dafa war a toog di defar. Parce que nag am na loo xamante ni nag maa ngi la koy wax léegi de. Nguuru ci àdduna, yaakaar naa ne Yàlla doo nga ci des de, waaye yaakaaratuñ ko ci moom. Gannaaw Yàlla, yaakaaratuñ ko ci moom parce que âge am mayeetu ko. Âge bii mu amee, man jàpp naa ni li ci des mooy encadrer njaboot gi, lal say sajaada, di bàkk Yàlla, di kañ Yàlla, di ko sant, di xelal nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog, nan la ñuy def ba mbir mi mën a réussir, ñëpp mën cee gis seen bopp, Sénégal mën a jëm kanam.
Am na solo. Ñu wax ci Sénégal sax ak tournée bi nga xamante ne yii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ngi koy amal ci la région orientale, diggante Tambacounda ak Kédougou. Nga am ci ban gis-gis?
Waaw, di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci ndam. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Moom doo nga war a tourner. Xaw ma yaa ngi may déglu, yaa ngi ci sa téléphone.
Non, actualité bi laay kii, dama gis Cour suprême bi am nuñ kii.
Waaw, moom dong war a tourner. Keneen warul tourner parce que c'est le président de la République. Gis nga, man ci sama xalaat.